Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu Rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci Thiaroye seet si le grand champion muy Khadim Ndiaye numéro 1. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, fas yéene waxtaan ak moom ci doomu ndeyam Lirou Diane, ci gaal yi nga xamante ne nee na da koy coxé. Fas yéene waxtaan ak moom ci diggante Ama Baldé ki nga ak Modou Lo, le roi des arènes. Fas yéene waxtaan ak moom daal ci yu bëri, mais lépp ci cadre làmb lay doon. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Pël bu Rafet. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante mooy suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di sant sëñ Bass Abdou Khadre, di sant njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, di sant sëñ Modou Habib mi nga xamante ni tey moo fi toogal njabootu, di ñaan sëñ Abdoulahi borom dër bi, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yéexanu ko, taas ñu ciy barke. Jërëjëf Pël bu Rafet.
Waaw, fi may njëkkee, Lirou Diane nee na su ma koy seeti damay sañse, te yéen su ma leen di seeti du ma sañse. Ma ne ko bu ma njëkkee seeti ji Khadim Ndiaye dama sañse, mu ne ma loolu du sañse, da nga kaa oyofal rek. Lan nga ko wax? Tey ma dikkaat ñëw seet si la.
Ak nii nga mel, xam nga maa ngi wax ni mbokk yi, lépp lu ma fi wax rek mu jub, nañ xam ni ci Yàlla la. Lépp luñ fi xam ñu wax ko mu safaanoo rek, ñu xam ni ngeen baal ma, nit matul. Mais Pël bu Rafet, yow xam nga da ngay may nit bës, xam nga ni ku mel ni Lirou Diane, ah, boo koy seet yow boo sañsewul sax sañse nga, ndax Yàllaa la bindee noonu sa melokaan, macha Allah. Maa ngi lay ñaanal nga am borom kër bu ñàkk mel ni Lirou Diane, ndax xam naa ne bu fekkee sa borom, bu fekkoon ni tey mooy sa borom kër, di nga xeex ba tas, di nga xuloo ba tas, xam nga. Ndax bu fekkee ni dane yow booy ñuy seet si doo sañse, boo koy seet si doo sañse, loolu du débat. Yow ni nga mel, Yàllaa la ko melal ba pare, macha Allah rek, waaw.
Waaw, ñu njëkkee ci vidéo bi mu def la fois passée, yàggul dara, ci moom wax benn femme, nee na du loo xamante ne dañ koo programme. Vidéo bi, ndaw si yàgg na ko woo, mais jour boobu dafa am kum seeti ji far, ndaw si gis ko foofu, mu dawal leen yërmaane ba coow am si. Tey booy xool réseaux sociaux yëpp, vidéo Lirou Diane la ñuy wax ak ndaw si, vidéo Lirou ak ndaw, ñii naan mise en scène la, ñii naan série buy waaj a génn la. Mais bu nekkee ku xam dëgg dina xam ne lii du série buy waaj a génn, puisque kaddu yi mooy loolu. Tey lan nga ñu mën a wax ci loolu ak ndaw si tamit, boo amee loo koy wax conseil en tant que nijaay, en tant que mag, en tant que papa, lan nga koy wax moom xale bu jigéen ñi ak Lirou tamit?
Waaw, balaa maa dugg ci loolu, di nuyu sama doomu ndey Sambay Diop mu Baye Birane, mu ngi nii toog, mooy sam borom gaal yi, di njaboote lu mat ay téeméeri nit ci ñaari gaalam yi. Fu ne nii boo ñëwoon këram day fees dell ak mool ñoo xam fu ne lañ jógee ci àdduna ñëw ci moom. Di gërëm Madia muy rakkam, moom itam li magam ji di def moom lay def, yori gaalam di ci dimbale waate, di liggéey, di dimbale ay nit yu bëri. Kon ñoom liggéey rek lañu xam. C'est parce que Lirou, boo gisee may wax ci vidéo boobu, maanaam rafetlu ma ko. Suñ toogee ba naan jigéen ay awra nga def wane ma ko, loolu Lirou mi ngi bëgg a dugg ci li ma leen di wax rek. Ñu bëri ko, il faut ñu comprendre ko. Dafa defoon soog, il faut nga xam loolu. Dafa defoon benn soog, mooy ñoom ci ñoom mama, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Bi mu defee soog nag, ci la bopp bi, ci la amoon problème mu bopp. Ñu bëri xamuñu ko. Bu sedd bi jógee nii, bopp bi day yëngatu. Moom tàngoor sax moo koy arrangé, tàngoor, ndax deret bi di mën a circuler. Mais bu dee seddaay, fa bopp bi yëngatu woon day congelé wu ba nga xamante ni waxi dof rek lay wax. Bu toogee naan yow ba may kii champion bu toll ni moom ne star la, mooy monument, taxaw di weer jigéen. Ku jigéen kooku tamit dafa mel ni xalaatul ni ëllëg dina am borom kër wala dina sëy. Am na loo xamante ni bu la ko média jaral, bu la ko nit jaral, bu la bëgg bës jaral yenn yi. Jigéen dafa sàkkare, jigéen mooy suñu yaay. Yonent bi ku ko jur jigéen. Kon boo xamee jigéen valeur am, da nga ko war a jox. Jigéen tamit na xam valeur am. Yooyu ñu doon def ñoom ñaar daal, man dara laa ci rafetlu.
Léegi réaction Lirou nan la waroon demee foofu?
Waa, réaction Lirou dafa waroon yamale ndaw si, xam nga. Mais réaction Lirou dafa waroon a yamale ndaw si. Bu jigéen ki bu nee vidéo la ko waroon, jigéen na ko, ku jigéen ki ne ko nangam mooy seet si nangam. Loolu ak mag ñi koy seetaan ak kilifa yi, xam nga, loolu man rafetlu ma ko. Nit da nga war a doon modèle. Xam nga valeur diplomatie mooy nga xam sa bopp. Am na loo xamante du nit ñi nag, nit ñi bëgg nañ ko, am na fu ñu ko teg. Mais léeg-léeg mu man dama koy comprendre ndax Day maamu ndax soog bi mu defoon la.
léeg-léeg day maamu.
Boo laajee ñoom Balla Gaye ak waa Guédiawaye yoo xam nañ ko, soog bi mu defoon la.
Léegi ma laajte la, comme tey supposons ma ñëwoon di lay laajte.
Ma war la poser question, ngay nuyoo di nuyoo comme liiru ak gel bi laa lay indil. Bi liiru di nuyoo di nuyoo di nuyoo di nuyoo, première fois, premièrement fi gel bi njëkk a débuté ak moom, da ko yuuxu na ko da ngay def ndànk. Tey bu doon yow nooy def? Comme tey ngay nuyoo pare goo ma dagg la yuuxu la.
Kan moo ko dagg?
Dugg ak yow mooy xale bu jigéen bi commencement.
Waaw, loolu du rafetlu ma ko tamit.
Est-ce que respect la?
Du respect quoi, mooy war ni mooy waruñu ko manquer de respect, moom it waruñu ko jàppe ni maanaam genre comédien la wala nangam lay def rek ba tax na duñ ko jox cëram. Cër nag bi ñu lay jox nag yaa koy imposer sa bopp, yaay imposer sa bopp ni man lii laay wax, lii laay def. Mais liiru xam nga rek boo gisee matul, man toujours nee naa la rek benn kii bi ma koy colomotive rek mooy wérut, dafa defoon choc. Fi mu ne nii boo ko wangoon ci bopp, man bi ñu doon bëree yëpp dóoruma ko ci bopp, fii rek laa koy dóor, mais boo ko wangoon ci bopp rek bopp kanaara la, boo ko waxoon ci bopp rek dina wax ba wax lu mu war a wax, ndax wérut, man dama koy comprendre quoi ci côté boobu.
Léegi nag ay gaayin ngeen lépp, bu lépp jàllee tamit ay gaayin ngeen, ndax tey jii lu la métti yaakaar naa dina ko métti, lu ko métti moom it dina la métti. Ah tey jii boo amee looy wax sénégalais yi ñu naqarlu vidéo boobu nga xamante ne erreur fekk na ko ci, lan ngay wax askanu Sénégal?
Waaw, ñu jéggal ko rek te xam ni nit matul, nit ku ne matul, ndax xam nga erreur bi mu def noonu ci ak ku jigéen ki, nañ ko bàyyi rek mayaat ko sens te xam ni juum te day am. Man mi dama koy def, pël keneen da koy def, keneen da koy def. Yàlla buur bi rek moo dul juum. Xam nga nit ku ne da ngay juum.
Dëgg la.
Médecin bi day faj nit fàtte ci witteen juum, te da koo jàng jàng ko ci ay ci li ci yéeg yëpp ba mën ko. Yàlla mooy bindee noonu, nit ku dul juum amul, Yàlla rek a dul juum. Xam nga kilifa sax day juum, sakkantuma ak ñun doomu aadama yi. Comme juum na, man sama waay la, man lu ma wax dégg naa sax li may sànni xeer ne damay waaw waaw lu ne mu wax ma ko mais man damay comprendre rek xam ni loolu lépp am na ñoo xam bu ñu ko seetaanee nekk ci hôpitaux yi, am ñoo xam bu ñu ko seetaanee amoon stress dina dañ.
Fa leen jëm, bul bul lii yow fa leen jëm, bul loqati sama lañ ci.
Moo tax lu ma wax rek dama koy dékku te Yàlla tax, te man Xaadim Rasul lañ ma tuddee.
Day dañ, waaw.
Merloo ma yombul. Xam nga li nga ma mën a merloo rek mooy nga tudd tur yi teg ci lu ñaaw, boobaa ma jaale sama bakkan. Mais à part loolu man amul benn problème. Waaw.
Léegi nag en tant que monument tey nga nekk ku am kàddu, xam nga porteur de voix, tey dañuy jaawale journaliste, jaawale présentatrice, jaawale animatrice ak animateur, parce que journaliste dafa nekk loo xamante ne formation bi lim laaj dafa bëri. Xam nga nit yi nag ku téye micro rek dañuy ne journaliste nga. Léegi ñi nga xamante ne dañoo ñëw fekk si ñu muy ñu bees fas yéene dugg ci làmb ji, tey boo leen di wax seen comportement, lan nga leen di conseil ñoom?
Mooy maanaam looy def
Mooy jigéen ñi nga xamante ne ñoo fekk si ñun.
Waaw, mooy maanaam ñu jël exemple ci yow, jël ci keneen, am na keneen ku may gis ñu waaw, ñu jël ci ñoom exemple.
Fatma Dia.
Ndax pël wax dëgg Yàlla ba nga ci duggee ba léegi yàqoo dara ñaaw, wax dëgg Yàlla. Xam nga te man du ma jël fleur wala lem di ko sexal kenn, dëgg rek laay wax te Yàlla tax. Ba nga ci duggee ba léegi dara ñaaw, moo tax foo ma ooyee ne ma damaa bëgg a kii ak yow ma ñëw, ndax ba nga ci nekkee ba léegi Yàllaa ngi ni déggugul la borom kër, mais kenn déggul nga def ñàkk fayda wala nga wane ci ñàkk fayda, da ngay ñëw def sa liggéey dem ñibbiwaat.
Dëgg la.
Man ba ma la xamee ba léegi loolu laa la xamee. Kon loolu il faut que ñu xool ñi nga xam te dañuy ñëw te doon ay gan. Am na ñoo xam tur la leen tax a di dugg ci affaire bi, am ñoo xam bëgg buzz, loolu ñuy wax buzz ba mu amee ci réew mi la bi réew mi yàqu. Xam nga buzz laa xamul mooy lan, ba nga déggee ni diw day am buzz rek, buzz kenn du ko amee ci noonu. Xam nga buzz yi gën a mag yëpp ci àdduna ñenn laa xam ne ñoo am, bu may wax buzz ñoom laa koy jox.
Muy ñan?
Muy ku mel ni sëñ Bass Abdou Khadre porte parole, nga xam ne bu waxee rek ñëpp bég. Nga dem Tivaouane xalif général su waxee rek xol yëpp sedd. Nga dem ci sëñ Muntaxa Mbakke su waxee dellu si xol yëpp. Loolu laa tudde buzz. Mais buzz boo xamante ne da ngay xas nit wala nga dugg ci dara pour bëgg ci am tur wala ngay intervenir nit wax ko loo laaj ko question yoo xamante ni day bizarre ba ñu koy déglu dañ naan ah ndaw si de ni mu nangamee. Loolu du buzz. Da ngay génn ay mbóot yu xóot yoo xamante ni ca la nga koy laaj la nga génne ko joxe ko.
Dina intéressé askan wi daal ak ñi koy déglu.
Waaw, intérêt, waaw, bu ko defee askan wi mën cee jariñu. Xam nga man de loolu laa gis quoi.
Mais désormais léegi loolu jël nañ ci ay gars yi jël nañ seen matuwaay ku ci dérapé ti moom ah lu la ci fekk nga xam ne yaa ko teg sa bopp.
Ma effectivement teg sa bopp, ndax Babacar Diagne mi ngi liggéey liggéey bu rafet général ci côté boobu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy félicité, doomu Caaroy la. Waaw.
Macha allah, xam ngeen dafa nekk loo xamante ne mënut a ñàkk, ndax Lirou Diane ku ne xam ne dafa bokk si ñun. Te erreur du ñàkk, ku dul juum amul, Yàlla rek moo dul juum. Kon nag Xaadim wax na lépp. Ah tey ñu fekk la nga toog ak mool yi comme ni nga ko waxee. Kon tey dafa mel ni liiru doon wax da nga koy dëggal. Kon ñii ñoo lay jox gaal yi ngay doon coxeur gaal wala liiru day ruube rek ba tey? Nee na da ngay coxé gaal, dañ laa war a jàpp tëj la ci kaso bi.
Waaw, xam nga waaw, dama am fierté bi ma fekkee ak samay xarit, samay doomu ndey, ma toog ak ñoom, muy capitaine Sambay Diop. Xam nga grand Alaaji ba toog ne Xam nga Madia toog ne boo Yarax toog yu xam nga ñu loolu ñii boo déggee altu Baye Birane seen baay lañ ko tudde muy Baye Birane Diop. Moo ma yar bëriwul ci xar yi bëri na xale yu daan def nekk fii tey ci caaro yi tey ci këram lu keppaaram lañ ñëwee. Nag boo nee Sambay Diop rek tudd nga capitaine yëpp, tudd nga capitaine yëpp yi ci caaro yi ak yi ci Mbuur ak fépp. Xam nga ñii seen gaalu baay laa doon demee géej. Bu tey jii bu làmb amuloon heure bi ba léegi ñoom jox nañ ma gaal ma nekk capitaine. Xam nga Waaw, kon xam nga am na yoo xamante ni ant ñii ku leen xam kii gaalam rek day yeb ay plus de 100 mool yoo xamante fu ne lañ jóge, rakkam même chose Madia.
kon liiru day ruube.
Kon ñooñu liggéeyu géej lañ xam. Kon suñu gisee ay détails di am ci géej gi, xam nga monsieur le ministre, monsieur le président mu nga xamante ni mooy Macky Sall, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. Man moom laay lancé l'essence bi, du ma ko wax ci ministre bi. Xam nga ndax ministre bi ministre la rek, tey bu ñu ko wàccee woon day dem. Mais Macky Sall moo fi des ak président bi. Kon Macky Sall maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni yàlla daf la teral. Bi la yàlla teralee mooy lan? Mu tànn ci Sénégal yëpp ne yow yaa jiite réew mi, yor pouvoir bi, yor doole ji, yàlla na la jig. Xoolal tey boo doon dem Louga 2 heures de temps da ngay nekk sa biir palais di ut sa parfum, di defar sa costume, fekk xalal nañ la yoon bu yàgg. Kon loolu déjà yàlla teral na la. Xam nga ñëpp oto yëpp wàcc nga dem ba fi nga bëgg a jëm, booy ñëwaat ñu xalalaatal loolu. Kon kooku yàlla teral na ko. Kon ñi nga xamante ni ay mool lañ, mool yi kenn musu leen a xam ci ay détails, ci ay yëngatu ci wàllu grève ak ay nangam. Mais man mii xam naa ni mool yi mi dëkk ak ñoom, xam naa ni li ñuy jànkonteel, kii rek gaalam buy tëmb rek dina lakk lu mat 600 000 essence. Imagineel nga dem Madia noonu, keneen beneen capitaine noonu, nga dem jàppoo dara, nga demaat 3 jours jàppoo dara, da ngay diigal frais lu mat ay 4 millions. Te lépp sa propre moyen lay jóge. Kon Macky Sall maa ngi lay ñaan ngir yàlla war a sóoli, te xam naa ni borom baax nga, yaay suñu président, yow la fi yàlla teg, mu neex mu naqari. Maa ngi lay ñaan nga gëstu mool yi, nga dimbale leen. Monsieur le ministre nag Alioune Ndoye, li ngay def ci licence de pêche ba nga ñëwee ba léegi da nga ñoo yokk joote ci, da nga ñoo yokk joote ci suñu mbokki mool yi. Te mool yi kenn musu leen a dégg, mool yi bu géej gi dee dox, billaahi wallaahi kenn du leen dégg ci ay détails. Kon nag Alioune Ndoye, nga xam ne sa baay Alaaji Assane Ndoye lu baax rek la fi nekkee woon, ñu ngi lay ñaan ngay doomu lébu, ah gëstuwaatal mool yi, àq day am de. Te ñii ay borom yi njaboot lañ, yaakaaruñ lu dul géej, sàcciwuñu, feniwuñu, nappi indi jox askan wi ñu lekk. Jën wu rafet, jën wu neex boo ko bëggee lekk gisal mool, coof boo ko bëggee lekk gisal mool, yeboy boo ko bëggee lekk gisal mool, ngot boo ko bëggee, yooyu yëpp amatul ci géej gi à cause de leen ay étranger jóge fële ñëw fekk ñu ak suñu doomi réew. Boo gisee li am ci mbëkk mi, géej gi doxul la rek, mais bu géej gi doxoon lii yëpp du am ci mbëkk mi. Kon maa ngi ñaan Macky Sall ngir yàlla war a sóoli, yow mi nga xamante ni yow la fi yàlla teg, mu neex mu naqari yow la fi yàlla teg, ñu ngi lay ñaanal yan bi yàlla na oyof ci yow, nga gëstul ma sama mbokki mool yi, nga jàppale leen. Man musuma wax sax ci ay affaire détail, mais lii dama cee teg sama bët, xam ni ñii kat franchement liggéey rek la ñu xam, te liggéey li ñuy dimbali ci doomu aadama ak li ñu yor ci doomu aadama, bis boo leen sàgganee réew mi day gën a métti rek. Kon maa ngi lay ñaan Macky, l'essence bi boo ko déggee loo ci mën nga def ko ngir yàlla ak jëmmi Rasulullah.
D'accord, léegi ba tey dañuy desandi ci li nga xamante ne mooy làmb ji. Loolu nga wax ci wàllu mool yi yaakaar naa ne leer na. Mais ci làmb ji dañoo gis ne depuis mois de mars la arrêté ba tey. Mais ba tey amuñ ci dara loo xamante ne lu leer la, ba tax gaa yaa ngi ñaxtu fu nekk que làmb ji wóoragut mu ubbi. Tey boîte de nuit yi mu ngi ubbi, woykat yi ñu ngi def seeni programme, xam nga lépp a ngi dox. Léegi làmb ubbi wala affaire yi dafa am kumba mu am ndey la wala kumba mu amul baay wala nu mu demee noonu ba tax ndey làmb mënut a fexe ba ubbi, wala tey lan nga gis ne looloo tax làmb waragul a mën a ubbi? Lan la tey sa gis-gis ci loolu ak lan lañ war a def ba làmb ji ubbi di dox comme yeneen programme yi ni muy ubbee di dox?
Waaw, xam nga maa ngi da nga wax loolu sax sama xel dem ci Pape Bouba Diop, moom laa waroon a njëkkee. Maa ngi koy jaale ay mbokkam waa Tëngéej yëpp, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Amiin.
Di ko jaale ministre sport, di ko jaale ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé, di sama xarit, di sama doomu ndey, yàlla na fi indi Coupe d'Afrique. Boo gisee loolu lii mu amee nii, nañ ci bañ a am xel ñaar, ndax Matar Ba làmb la bëgg, muy ministre sport. Tey bu ma gisee ni man tey làmb ubbiwul ba léegi, damay jàpp ni mbas mi la. Te xam nga làmb dafa am fuulam, fuulu boppam boo xamante ni bu ñu dankaloo rek lu bëri mën na cee feeñ. Man su ma sañoon tey làmb ji ñu ubbi ñu bëri, xam nga su ma sañoon tey.
Mais dankaloo làmb ci ban côté la?
Maanaam ci supporters yeeg, xam nga supporters yeeg.
Mais làmb booy xool stade day am tuuti ay, day am distance.
Waaw, day am distance tey.
Par rapport ak tey boîte de nuit nga dajale fa ay nit.
Waaw, xam nga loolu tamit, waaw tamit ba tey Di nga mën a jàpp ni xëy na côté bi dañoo bàyyi côté bi, nangu côté bi. Mais man li ma mën a wax rek mooy ministre bi, comme jox nañ ko cër, jox ko kaddu, te mooy suñu ministre tutelle, te bëgg na làmb. Man pël bu rafet, côté boobu du ma ci mën a xuus bu baax, ndax li tax mooy il faut que ñu déglu rek ñi nga xamante ni ñooy suñuy médecin. Mais làmb moom ala kuli xaal, man maa la ko wax, yàggatul dara, 2 weer, 3 weer, di nga dégg ni làmb tijji na. Man Xaadim maa la wax loolu. Te xam naa ni boo gisee sax tijjiwul ba léegi, pourtant mënoon nañu ko def huis clos, maanaam télévision yi nga xamante ni ñoo fi nekk jënd combat yi. Buñ ko jëndee combat bu télé bu nekk ñëw indi sa caméra teg, boobaa làmb dina dox.
Mais mbër bi bu waree tuus.
Waaw.
War a dem béggi ak ay supporters am.
Waaw, Waaw, du arrangé mbër bi, mais Jour xool jour yi football Europe, huis clos la, gisuñu supporter, mais ku ci nekk da ngay mel ni supporter yaa ngi ci biir terrain, ñu ngi ci biir stade bi, ndax ku ci gagné sa kër nga koy yóbbu.
huis clos boobu dina arrangé. arrangé mbër bi.
Mais bu fekkee supporter rek mooy tax nga bëre, kon c'est parce que supporter da lay motiver rek. Mais li tax ngay bëre mooy Modou Lo tey bu doon bëree ak Ama ñu def ko huis clos, day bañ a ñàkk perte roi des arènes bi. Mais bu gisee supporter am bu ko gisul, day bëre pour jëlaat roi bi.
Kon est-ce que duñ ñaanaat Yàlla rek mbas bi jóge fi?
Man loolu lay ñaan, Yàlla na fi Yàlla jële mbas mi.
Xam naa daa mel ni loolooy gën a yomb.
Loolooy gën a yomb quoi, ndax Pël tamit xam nga nit boo ko jiitalee, wax dëgg Yàlla waroo ko fa xasal.
Yàlla na fi Yàlla jële.
Ku mel ni Matar Ba, man damay rusa wax sax ci ay yeneen i détails, ndax ba fi nekkee ba léegi lu baax rek la fi nekk. Wax dëgg Yàlla boole na journaliste yi, boole na amateurs yi, boole na mbëri làmb yi, boole na joueurs yi, boole na sportif yëpp, déggoo kenn ku ñaxtu. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale. Moom xam naa ni moom.
Journaliste yan la boole?
Non, dama xam ne journaliste yëpp.
Yan journaliste la boole?
Maanaam yéen ñëpp ay xaritam ngeen. Yow xam nga ni Matar ku baax la, pël. Xam nga yow xam naa ni yow pël, xam naa ni Matar, yow xam nga ni ku baax la. Man li may wax ci moom du question ndax ma fal rek ci CNG.
Yow dañ laa fal, dëgg la. Yaa ko leeral.
Waaw, mais du question.
Instant bi foog ñu changer débat, ndax buñ la boo bokkee ci mbir moom, pour nga mun cee càmbar du yomb.
Non, attention Nag dëgg tax mu fal ma rek.
Dëgg la, waaye xam nañ, comprendre nañ. Amul problème. Léegi ñu dem ci combat Ama Baldé ak Modou Lo. Ñu gis ne gis nga bi conférence de presse bi amee ba léegi, coow li nag bëri na. Tey ñëpp newoon nañ dina am du am. Ñoom ki nga xamante ne moom mbir mi wane na ne mbir mi léegi am na date la ñuy xaar ak mbas bi jóge fi ñu mun koo bëri. Tey depuis loolu dañoo gis ne Ama Baldé def ay vidéo di dawal scooter, ah gars yi di réclamer que Ama dafa war di takk casque ndax wóorul. Champion bu toll ni Ama Baldé am na yoo xamante ne waru koo def, dafa war a xam ne moom ndaanaan la, ndax boo waxee ñu ne moo yor kër gi, te kër gi dafa doon loo xam ne dafa garaaw. Xam nga tey boo amee conseil booy jox Ama, lan nga koy wax moom?
Waaw, loolu pël man dégg naa nit ñi di ko wax, mais gisuma ko. Mais xam naa ni bu fekkee moo koy def war na ko bàyyi, ndax nit bu fekkee ni boo génnee ñu ne ma nga nale nga yor caq, da ngay moytu borom baatum neen. Xam nga dafa am valeur champion boo ko nekkee. Modou Lo kenn dégg ko woon ci dara. Ba conférence de presse am bii rek lañ koy doog gisaat.
Dëgg la.
Nit boo nekkee ci dara da nga koy gëm. Gis nga Balla Gaye mi ngi am combat, mais mi ngi lëlu, mi ngi liggéey, ñëpp xam nañ ko. Mais c'est parce que boo nekkee champion, nekk xale ak fougue de jeunesse, xëy na yooyu tamit muy def yooyu yëpp, xëy na guerre psychologique day am ci làmb. Moom wóor na ko ni combat mu Modou Lo dina am. Am na yu bëri yoo xam mi ngi koy def, def na ay def yoo xamante ni pour piège supporter am la, wala déggal pour piège adversaire am, te ñu bëri duñ ko xam. Xam nga ndax Pikine tamit bul fàtte ne ay ndaanaane làmb dañ faa ne. Buñ demee ba yaakaar ni Ama moo Modou Lo bëri na ak Eumeu Sène daan ko jël roi bi, Ama doomu Pikine war a ñëw bëri jàkkaarloog roi des arènes, il faut ñu def seen i stratégie, mooy def loo xamante ni Ama daal fonkul combat bi.
Déstabiliser,
Waaw, fonkul combat bi, ma ngay dawali moto, ma ngay dawali vélo.
Mais Modou Lo, est-ce que loolu est-ce que loolu déranger na Modou
Non, kooku Non, kooku gisuma lu ko déranger. Man xool naa xool, xam naa ni booy bi yooyu déranger ko. Modou Lo li koy déranger du lu ndaw de. Lu rëy koy déranger, mais pas loolu. Xam nga. Moo tax man la combat bii li tëgg Sénégal sax xamuñu ko. Xam nga kañ lañ koy xam? Bu ñu demee ba ci jour ba arbitre na pare nga, kii pare nga.
Maanaam 20 heures.
Waaw, ci ba ne kii pare nga, kii pare nga. Cey Modou Lo Ama Baldé. Li ma ci xam du ma ko mën a waxagum léegi sax.
Mais la moo tax doo ji ci may tuuti rek si diggante Modou Ama.
Waaw, li ma ci xam dëgg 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 ci combat boobu, man rek maa la ci mën a wax loo xamante ni du dañ, ndax ku ci nekk dama laa jàng ba xam la, xam sa point faible, xam sa point fort. Moo tax combat njërndéem la. Ku yaakaar ni Modou Lo moom am mën Ama Baldé, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar ni Ama Baldé moo mën Modou Lo, yaa ngi nax sa bopp.
Mais faaw kenn dem, kenn xaar.
Waaw, il faut que mu am kuy dem nag, mais lu rëy dina am ci combat boobu.
Lu rëy maanaam?
Maanaam bëri bu rëy, xeex bu rëy dina am ci combat Combat boobu nekkul combat boo xam dañuy calculer lu mat ay 2 minutes, 3 minutes.
Dóor mu daanu mun na am.
Bu arbitre ne first 10 secondes laa la may, dina am ku dem.
Mais dañ ne Ama moom lu munti xew day dem.
Waaw.
Moom day attaqué.
Modou ci kooku la gën a mu saware kii ñëw kuy màmm di ko uti.
Tamit Modou Lo am na staff. Est-ce que seede Yàlla, est-ce que mënul fekk ci Ama ci balaa ko Ama di attaqué, Modou Lo mënta wàññeeku tamit dem attaqué Ama? Xam nga loolu lépp a ngi ci. Xam nga te boo xoolee koroog Modou Lo mi ngi ci Ama, mi ngi ci forme. Boo ko xoolee rek mi ngi ci forme. Bu sabee solee sabadoor, xamal ne mi ngi ci forme, am na lu muy nëbb. Xam nga loolu tax ma xam ne booy bi moom it am na ay stratégie combat. Lamb yooyu yëpp daal, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko, mbas mi jeex jàmm ba lamb ji ubbiwaat. Ba tamit bato yi delluwaat fële, moo mool yi delluwaat ci géej. Waaw.
Modou Lo, ay wax kese dafa daan Modou Lo wala genre di ko jéem a déstabiliser wala?
Non, Modou Lo ay Modou Lo ay wax ak ay léexu daanu ko. Modou Lo ku ko bëgg a daan di nga liggéey dëggantaan. Modou Lo ku ko bëgg a daan dëgg di nga liggéey dëggantaan jaay. Sérieusement ngay entraîné di récupérer bu baax, bu arbitre bu lamb jaa nga am sa doole ju mat sëkk ñëw bëri jàkkaarloog moom. Mais Modou Lo ay wax ak ay yi daanu ko de, ay kebetoog yi daanu ko, liggéey moo koy daan. Ndax moom dafa gëm làmb ji ba pare téye ko ci loxoom. Kon xam naa ni ñoom ñaari xale yëpp ñaari xale yuy dem lañ quoi.
Tey ñu ne bu dul Balla Gaye, Modou benn mbër yabu ko. Balla ñeme Modou, Balla mooy attaqué Modou, mais à part Balla Gaye 2 amul mbër boo xamante ne ñeme na jàmmaarloo ak Modou Lo à 100%.
Pourtant nag Pourtant xam nga Mbër yëpp samay waay la, mais maa ngi lay benn affaire.
Loolu loo ci wax?
Pourtant Balla mi ngi daan Modou Lo mais mënu ko. Xam nga loolu boo ko waxee ñu bëri duñ la duñ dañ da lay jaaxal.
Lan moo tax?
Même Eumeu Sène mi ngi daan Balla mais mënu ko. Xam nga làmb dafa am ñu bëri loo xam boo leen koy wax duñu xam li tax ngay wax.
Duñu comprendre.
Duñu comprendre fi ngay waxee quoi.
Seen xalaat la ñuy
Waaw, di nga xam fi ku ci nekk da nga am sa point boo xamante fa ngay waaxoo sa mbër. Waaw, seetlu nga mu Balla Gaye, Eumeu Sène bi muy bëree ak Bombardier, arrière na wala arrière? Xam nga dafa arrière.
Eumeu Sène.
Waaw. Xam nga ci attaqué dafa arrière.
Waaw.
Mais xool Eumeu Sène bi bëree ak Balla du arrière. Waaw, kon nga xam ni bu arrière rek benn pas lay doon. Kon nga xam ni ku nekk am na foo xamante ni yaa ngi fay jaar sa mbër.
Kon Modou suy bëreex Balla, ñàkk arrière boobu moo koy indil.
Waaw, xam nga Modou Lo loolu du mën a sax loolu la, mais xam naa ni ay staffam mën nañ ci taxaw waxtaan ci xalaat ko, comme ni ma leen ko waxee ni Balla mi ngi daan Modou Lo mais mënu ko.
Kon daa mel ni yaa ngi jox Modou Lo confiance bi nga xamante ne war na tax mu bëreewaat tax Balla Gaye.
Non, war nañu dinañ bëriwaat sax troisième fois. Dina am.
Faa mu
Incha Allah, il faut que mu am, il faut que mu am. Mais tey Modou Lo tey presque bu ko Balla di daan ci jomam ak nguuram la koy daan.
Dëgg la.
Xam nga ci jomam ak nguuram, ndax combat bu njëkk ba boo dee seet Modou Lo dafa suul tànk bi bu njëkk ba, suul tànk bi war ni Balla ragaluma la, te lamb amul loolu.
Toog ci ay tànk.
Waaw, combat bu mujj bii Balla bi mu ko dóoree mu rëpp, bi mu jógee dafa waroon daw génn saaku yi dem ci mukaayam ñu sotti ko ndox mu réfléchir ñëwaat. Bu amoon encadrement dëgg noonu lay def.
Mais du dellu ginnaaw.
Bu ñëwaatoon deuxième force Bu ñëwaatoon deuxième force dina am dara ci Balla. Mais boo taxawee di dëggal ak te Balla nag ndaanaanu bëre la. Xam nga Balla moom wax dëgg Yàlla mën nga ko waxal lu ne ba mu des ragal fit moom.
Yaafus.
Waaw, yaafus moom defu ko moom wax dëgg
Mais nag ba tey Modou Lo tamit ndaanaan lay dajal.
Yàlla. Ndaanaan lay dajal muy Ama Baldé.
Ah, Caatu Falla.
Caatu Falla yow ndaanaan la.
Lay dajal ndax wax dëgg Yàlla.
Te man la combat boobu day li ma ci xam yëpp du ma ko wax. Te buñ demee ba gën a jege si bañ jàpp dat Dinaa la oo am lu ma la ci wax te du dañ.
Foo koy waxee? Incha Allah.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Incha Allah. Léegi nag tamit ñu dem ba tey, nee naa leen ku toog ak ndaanaan bu toll nii tey mënoo toog ak moom rek di bëlëf bëlëfe say wax, faaw nga jël sa temps, ah, ñu wax li fi nekk ci làmb ji. Tey suñu papa Xaadim Samb tëgg na fi combat après mu jeex, mais depuis lors coow dafa des ci diggante moom ak Aliou Seye 2. Mu mel ni reliquat bi nga xamante ne da koo tegaloon mbër yi da koo récupéré waat, mais mbër bi ba tey day laaj reliquat, te nee na mbër bi moo toj làmb ji muy Aliou Seye 2. Moom nee na xamut Aliou Seye 2 te mu ngi nekkoon ci presque 40 ans je pense, xaw ma 50 ans daal la wax diggante boobu. Nee na xamut champion bu toll ni Aliou Seye 2, ku bëre ak Modou Lo nga nekk ci làmb nga ne xamoo ko, loolu tamit nga foog doy waar.
Waaw, xam na loolu boo ko déggee dina xaw a doy waar bu ñu waxante dëgg rek, mais Xaadim Samb xam naa ni moom li ma gis ci moom xam naa ni nit ku baax la. Man rumeur boobu sax yaa ma ko wax, wax dëgg Yàlla. Billahi dal wallahi azim yaa ma ko wax. Mais Xaadim Samb nit ku baax la. Man xam naa ni da daan dimbale ay mbër di leen booleeg ay nit. Mais kon tey lii bu amee Alioune Seye di doomam mu tëgg làmb, làmb ji amul am problème. Xam nga franchement reliquat ba mu yëkkati jox ko loolu ci dara, ndax làmb ji am na ci liñ ci bëggoon am. Ñëpp fekk si nañ ko. Kon Xaadim maa ngi lay ñaan ci barke Xaadimu Rasuul, Yëkkati li nga xamante ni moom nga war a jox Alioune Seye 2, nga def ko ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba. Say doom lañ, préparation combat dafa metti, man bëri dama leen a yërëm.
Tey boo doon xool combat boobu fi mu yàqoo, fan la jógee? Booy xool ci staffu ñoom ñëpp nag, wax dëgg neex Yàlla, suñuy xarit lañ. Mais dañuy wax li nga xamante ne Mooy dëgg ah.
mooy dëgg. Dëgg, waaw.
Tey booy xool combat bi fan la yàqoo, ci camp wu ñàkk jëriñu la yàqoo.
Ñàkk jëriñu, bien sûr.
Ndax ñàkk jëriñu ki koy sotti gàllaaj ci boppam moo jël dara sotti ko ki nga xamante ne mooy Aliou Seye 2. Dëgg la Yàlla bëgg. Parce que fekkul benn inconnu mu dem di xeex ak moom.
Lamb jooju Déedéet, non.
Xam nga te lim ko sotti kenn xamul lan la. Moment boobu waroon na maîtriser boppam, mais boobu moom it fougue de jeunesse jàpp na ko ba làmb ji yàqu. Mais moom dafa jàpp ne Aliou Seye moo toj combat bi, moo yàq làmb ji, moo bëreex ku bokkut ak ci làmb ji genre. Mais ñu waxtaan daal te xam ne lépp Sénégal la.
Wooy, xam nga loolu il faut que ñu bàyyi ci xel. Ci combat yi di ñëw. Tey mën naa ni ñàkk jariñu ma nga fee di sotteeku gàllaajam, ku bokk ci moom ku koy sotti gàllaaj ñëw fekk Alioune Seye 2 taxaw mu sotti ko gàllaaj. Loolu xam nga ni Combat Ama Baldé Modou Lô, loolu su ci amee jàpp leen ni làmb ji du am te dina fa bëri lu xew mukk ci làmb ji, ñaanuma ko Yàlla.
Tooñ mënta weesu.
Il faut que ñu éviter loolu ci làmb ji. Ñàkk jariñu boo dee seet bu ñu waxalee dëgg, waa kër ñàkk jariñu ñoo tooñ Alioune Seye 2. Fekk nañ ko muy toog ñu di sottee ko gàllaaj, ñu sotti ko gàllaaj. Biñ ko sottee gàllaaj nag warul fajal boppam, ndax làmb ji am na ay kilifa. Xëy na boobu fougue de jeunesse jàpp na ko, mu dem topp waa ji xeex ak moom, te loolu warul. Te lu bëri mënoon na fa xew. Ministre sport mi ngi fi woon, xam nga Alioune Sarr ma nga fa woon. Lii daal war nañ koy éviter. Mais li may ñaan rek mooy mbëri ku ci wóolu sa bopp ku ne say gàllaaj yam ca. Man Waaw, bàyyi tooñ.
Te bàyyi tooñ.
Man Balla Beye, ñun ñooñu bi ñu fi nekkee ñoom Zallo, kenn mësul sotti sa morom gàllaaj. Da nga daan yem ci say gàllaaj, sa doole nga yaakaar ak sa technique ak sa fit.
Waa léegi dafa am, xam nga lamb bu amee tey amoon na ay préliminaire, amoon na premier combat, deuxième ba mooy loolu. Tey ku nekk rek amoon na ki tax nga dagg ticket. Tey ñi daggoon billet ndax Aliou Seye 2, ñi daggoon billet ndax ñaxi jëriñu, léegi ñooñu nan lañ war a def comme ñooñu? Tey comme que promoteur bi encaissé na reliquat am, téye am lu ko métti moom, te premier grand combat moom jàll na après, mooy Bour Sine ak kii Eumeu Sène Junior.
Waaw, bu fekkee Junior, waaw.
Boobu passé na. Tey mun nañ ne tey làmb ji bu yàqu di am ci diggante ñàkk jëriñu la ak Aliou Seye 2.
Passé na, mu des grand combat bi. Aliou Seye 2. Man xamoon naa sax ñu téye seen reliquat am luñ ci com.
Waaw.
Xam nga, mais promoteur bi nga xam moo tëgg làmb ji dem ci CNG jël kii yoon, loolu tamit rafetlu moom wax dëgg Yàlla. Bu xamoon naa sax ñu jël ci seen, ñu dem CNG ñu ne dagg nañ leen nangam ndax da ngeen a def affaire bi nangam ak nangam ak nangam, dagg ku ne. Mais tamit jël sa reliquat joxaat ko promoteur, te yow it nga préparé wu say combat, nekk jeune, dem fu ne, dem say ñaan, def say lépp, nga bëri ba pare làmb ja amul, nga dem faxasu yoroo dara, ay bor topp la ci. Loolu tamit rafetul quoi, wax dëgg Yàlla. Moo tax ministre sport ni ma ko gisee mi ngi détaillé waat ci làmb ji. Xam naa ni bu ubbee di nga gis ay production yoo xamante ni yu leer yu clair lay doon.
Dina changé.
Waaw, dina
Mais ci biir waxu promoteur bi ba tey la ñuy desandi. Nee na tey bu leneen amoon Aliou Seye 2 ci kaso bi lay nekk genre. Mais est-ce que tey bu leneen amoon tamit Aliou Seye 2 dinañ ko téye, wala nga xam ne buñ koy téye enquête lay doon, wala dañ koy laaj? Parce que tey dama yaakaar ne ki nga xamante ne mooy ndeyu mbili gi mooy ki sotti gàlla, ki indi problème bi, ki indi xeex bi.
Mais ku wax loolu?
Promoteur, waaw.
Xaadim Samb, waaw. Xaadim, xam nga Xaadim Samb bu waxee loolu daf may jaaxal, ndax dafa mel ni moom mës moom yàgg naa arbitre, doon na arbitre sax làmb, xamoon làmb bu baax, gis na làmb ju toj ba léegi. Xam nga, mais làmb ju daan toj da ngay gis làmb nit daan indi paaka indi lépp, mais kii dañ ko sotti gàllaaj mu gàddu banque ba dem. Bi mu demee dóorante nañ ñoom ñaar dóor, après bi mu dóoree ba atte leen ci la dem gàddu banque. Xam nga, bi mu gàddoo banque nag ci la Yàlla def policiers yi gàttandu ko ba dara amul. Mais toog di ci détail naan kii dafa waroon dem ci kaso bi wala nangam, wax dëgg Yàlla du rôlam quoi, wax dëgg Yàlla loolu moom du rôlam. Tamit Xaadim man xam naa ni nit ku baax la, Xaadimu Rasuul lañ ko tudde, war na mën a delluwaat mu yëkkati xaalis bi dimbale leen, jox leen te xam ne ay doomam Man loolu laa gis quoi.
Ay doomam.
Mais li muy ci nekk di polémique, kenn xamewu ko ak Xaadim Samb, lu baax la ñu xam. Waaw.
Ñu ñëw ci sa revanche ak Lirou Diane, ngeen bëre deux fois. Benn bi Waaw, nga daan ko.
Ma daan ko. Ñaar yëpp laa ko daan.
Nee na benn bi da nga koo liggéey ba mu yàqu ndax boobu xale la. Nga daan ko. Fu mu toll nii ñu yokk.
Kan mooy xale, Liiru?
Waaw, nee na boobu xale la, da nga koo nax ba pare liggéey ko teg si nga daan ko. Léegi ñu ne yokku nañ âge bi, léegi ñu ngi ci 48 ans. Léegi nee na soxla na bëre ak yow, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man am na ay promoteurs yu ma woo boo xamante ni ci benn télévision la ne quoi, war na ma bërki dem.
Xam naa ko de, mais damay bàyyi mu si.
Waaw, woo na ma ne ma dama bëgg sa combat ak Lirou Diane. Ma ne ko man waxal ak moom ba pare après ñu wax quoi. Mais bi mu ko wooyee daf ma woo rek coupé, Dans 2 secondes rek mu woowaat ma ne ma d'accord, Liiru d'accord na quoi. Ma ne ko ah d'accord, léegi nag ñu ngi tëg am na loo xamante ni man dinaa ko proposer. Bu fekkee jox na ma li nga xamante ni man jaral na ma ko, man ma duggaat ci làmb ngir Liiru Jaan. Te bu ma duggaatee ci làmb ngir Liiru Jaan sax, du ma yem ci Liiru Jaan, Géejawaay laay xuus. Loolu dama bëgg ñu xam ko quoi, ndax ñoom ñoo koy.